Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal, di leen nuyu, di ñaan réew mi di Sénégal Yàlla na sunu borom dolli jàmm, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier. Tey nag ñu ngi fii Thiaroye. Avant tout dañuy jaalewaat ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen frère, seen doom, muy bërki dem lu yàggul, di ñaan Yàlla sunu borom yërëm ko te jéggal ko te xaaru ko àjjana. Tey ñu ngi nii nag fas yéene ñëw waxtaan ak ay frère am ak famem, gën a xuusaat ci dossier boobu noonu. Frère, dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu lay suivre.
Salaamaaleykum waa People 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen remercier si teewaay bi aussi. Waaw, ñu leen nuyu bu baax, di leen gërëm tamit, di leen sant bu baax a baax, di leen masawu yéen tamit ci coono bi ngeen def yëpp pour ñëw agsi fii nii.
Tout d'abord dañuy commencer ci fait bi, ndax mën nañoo xam d'après bi affaire bi amee, mën nañ ñu dellu si waat ci say frère, naka lañ ci réagir?
Waaw, réagir bi moom, xam nga, loo xam ni ñun suñ bopp lu ñuy rafetlu la, parce que nit aussi yenn saa yi day am lu lay dal noo xam ni fi mu lay fekk la quoi. Man fi la ma fekk. Maa ngi sëpp woon na la ci koñ bi.
Bi affaire bi di am.
Waaw, man moom, man ci kër gi, man kese maa fekkee quoi, maa fekkee. Maa ngi sëpp nii, mu ànd ak benn xaritam jóge nii, Mansour, di ñëw quoi. Ñoom ñaar ñu ngi longoonte, nee nañ dañ doon xeex, mais man gisuma xeex bi. Ñoom ñaar, Mansour Touré moo ko longu, ñu ñëw ba ci buntu kër bi. Après moom ci la daw si di ñëw ak côté bee day xaw a lëndëm quoi. Bi muy agsi fii laa koy soo gis. Day xaw a yéex quoi. Après laa dégg rek Mansour affaire yooyu di yuuxu, da koo jam, da koo jam. Ci laa wàcc nag, daw daw topp ko, waa kër gi, ñenn ñi. Après soo koo yëg, ma koy daw topp, fekk boobu dëkk na si kër gi, kër gi la dëkk. Fekk boobu dugg na seen kër bañ tëj ko. Après ñu taxaw fa xool, mënuñu dugg, def ay affaire, mais mënuñu dugg quoi. Mais noonu la demee, xëccante bi fii, jàppal baal, jàppal baal, jàppal baal, ba après nit ñi ñëw, ba yoon am si yoon jël ñu yóbbu ñu. Man la yóbbu woon ak pap keneen ki ak booy bi ko rey quoi. Ñun la yóbbu. Après ñoom moom ñu téye ko fa, ñun ñu bàyyi ñu ci guddi gi. Ci guddi gi lañ xam ne dee na quoi. Biñ ko jamee fii, même pas 30 minutes après bi muy egg hôpital Thiaroye bii la décédé. Noonu lañ si yam guddi gi. Ñun ñu jéem ko gérer, ñun góor ñi quoi. Ba xëy lande mi soo ko wax waa kër gi. Waaw, parce que buñ ko waxoon ci guddi gi mën na demee neneen quoi. Noonu la demee.
Mais d'après jàppante amul ci ñaari famille?
Non, réaction à chaud la woon rek, loolu mënul woon ñàkk. Mënul woon ñàkk quoi, parce que ñun dañoo judd fekk leen fi. Dañoo judd fekk fi suñuy yaay, judd fekk suñu papa, judd fekk fi ñeneen. Maaleykum salaam. Judd fekk fi ñeneen quoi. Ñun ñoo ci gën a tuuti pour mën a yàq diggante bi. Lii am nag am na ba pare. Mais du famille ak famille, non non. Loolu lu waroon am la, am la. Man it bu ma si yemoon si moom, mën naa def leneen. Heure bi leneen la ñuy wax, mais xëy na Yàlla moo tuddee nii mu rëcc ma daw dugg seen kër. Parce que man moom bu ma ko jàppoon dina demee neneen. Mais lu weesu weesu na, lii am am na. Dañuy sant Yàlla, di ñaanal suñu rakk bu baax a baax. Bu baax, nangoo liggéey. Ku respecté ñëpp quoi, ñoo bokk papa. Suñu rakk la et tout, ndey metti na moom, mais alhamdulilah quoi. Waaw, alhamdulilah noonu la demee.
Tey ñii di waa famille Jamil, après bi li xewee, yan réaction la ñu def entre seen kër ak fii?
Waaw, di nga dégg quoi. Xam nga ñu nekkuñu fa. Nga xam nga wax moom da nga koy wax muy daw di ñëw rek. Di nga dégg lu positif, di nga dégg lu négatif, di nga dégg leneen. Mais nag ñun moom liy metti ñun ñoo ko xam, ñoom lu ñu wax ñoom la concerné. Man moom kenn taxawul sama kanam wax te gisuma ko wax aussi, mais nit ñi dinañ wax wax yóbbante wala wax yoo xam ne day ñëwaat ba fii. Mais daal lu ñu leen mën a wax, lii am am na ba pare. Foofu la ko Yàlla dogalee, ñoom la Yàlla dogal ñu rey. Ku nekk aussi duñ doo toog ci xelam naan ko lii ngay def ak ñun ñu mën a comporté woo. Ñi mën a jooy dinañ jooy. Ñi mën a saaga dinañ saaga. Ñi mën a wax dinañ wax, parce que naqar moo mel noonu. Waaw, après nañ ko comprendre noonu rek, lu waroon am la, am na. Après dañuy nekk si leneen tamit, sant Yàlla quoi, parce que mais buñ xaar dara loo xam ne day jóge si ñun. Li waroon am ci jour bi moom, bu demee woon noonu ci jour bi, loolu jeex na. Man moom li ma doon def def naa ko pare. Bu mënoon dugg ci kër gi jour boobu dina demee neneen. Mais Yàlla dogal li, sant Yàlla. Mais instant boobu moom réaction à chaud la woon. Li ñuy def def nañ ko, li ñuy wax wax nañ ko, jeex na. Kii dee dee na, dañ koy ñaanal mu noppalu rek. Te yeewoo àjjana. Waaw.
Mu mel ni ay waxu plainte, dañu dégg rumeur ay waxu plainte am na ci entre ñaari famille yi, ba ñii naan Babacar moo njëkk a jam, ñii naan njëkku la jam.
Loolu xam nga, loolu aussi waxoon naa ko. Xam nga, pour man fu bakkan tëdd après kenn warul wax leneen quoi.
Dëgg la.
Parce que dee bu amee ba pare.
Dee bu am même gaañ ak dee, xam nga dafa am différence bu bëri. Waaw kay, noonu lañ demee. Comme ñoom nag ñi ngi wax waxu plainte, amul problème, nañ leen bàyyi ak loolu rek. Mais ñun moom sant Yàlla quoi, li ñuy def def nañ ko, sant Yàlla, nit ñi defal nañ la. Nga xëy di gis nit ñi rek ñu lay réconforté waat, loolu rek sant Yàlla la. Mais à part li ci des moom, kër gu ne aussi daa am kilifa, te kër gi sam papa mooy kilifa bi. Luñ fi war a wax wala luñ fi war a def, moom moo koy def. Moom amuñu luñ fiy wax wala ñoo si gën a tuuti quoi, luñ si war a wax ak lu war a jóge ci kër gi rek, ci moom lay jóge.
Mais d'après bu ñu ñëwee ci ñoom ñaar, maanaam kii nga xamante ni moo rey, da doon fréquenté ci kër gi wala ñoom ñaar dañu amoon ay.
Si, ay xarit lañ. Ki ray moo ko mag sax quoi.
Moo ko mag.
Rakku ki ray day fanaan ci néegu booy bi. Boo wàccee escalier bi, néeg bi ngay jàkkaarloo. Mooy sama néeg fii si suufam. Rakk booy bi. Ñoom seen yaay fii la dëkkoon. Mais après dafa déménager Rufisque. Ki ray ak rakam. Sama rakk bi la yaayam ne di sëy fii. Ñun suñu yaay dafa décédé.
Ndeysaan.
Moom moo ñu yor comme suñu yaay. Léegi moom da ko naan buñ tibbee reer bu booy dañuy joobi ñoom. Buñ tibbee reer danaan leen na tibbal papa parce que ñoom seen yaay newu fi.
Ndeysaan.
Ki ñu rey mooy wax loolu yaayam. Waaw, mooy wax moo naan yaayam na tibbal booyee parce que ñoom seen yaay newu fi. Kon xam nga am nañ affinité. Bi ñu àndee Tiwaawan matul une semaine. Seen beneen copain la papam gaañ, ñoom ñëpp ñu ànd dem Tiwaawan. Am na ay vidéo yi fii, après dinaa la ko envoyé. Ñoo nekk quoi, ñooy fréquenté, ñooy nekk, ñooy ànd dem géej, ñoo ànd dem lépp comme ay morom. Ay morom lañ fii, ñun ñëpp ay morom lañ. Ku nekk si jaar ci xeexu morom. Mais lii moom daa am, mais ay fee lañ, mais tuxuñu, naanuñu, sàcc ñu, duñ ay bandi.
Te mosuñu werante ci ay affaire.
Non, man lu ma fekkee, parce que respecté nañ ma ñoom ñëpp quoi, ñoom ñëpp samay rakk lañ.
jigéen wala
Waaw, ñoom ñëpp daal samay rakk lañ. Ñun fii mooy loolu, xamante nañ quoi. Ñii def xam nañ, ñi dul def xam nañ. Mais ñoom ay booy lañ, ay liggéeykat lañ. Lii am nag metti na ñëpp. Ñoom sax metti na leen. Mais alhamdulilah, sant Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla.
D'après am na loo xam ni doo ci xuus parce que affaire famille la.
Waaw kay.
Mais xam nga ñu ni tamit ñu ni daanaka soriwuñ secteur bi, lu bari dañ koy yëg. Mu mel ni am na ci ñenn ci waa famille bee. Waxuñu pour yàq, mais dañuy wax pour leeral. Ba tey ñu ngi taxaw di sànni ay trac, di traverser ba leen di dépasser, genre yooyu. Naka ngeen ñu dundee loolu, ngeen ñu am maîtrise toog aussi?
Lu jugee foofu ñëw fii, non, pour man moom nice de. Man moom pour man li am bu amee rek, pour man après li si topp waratul demee, parce que leneen lu mel nii du fi, leneen lu mel nii du après du jugewaat foofu moom, du dem di dem di dem foofu. Du jugewaat fii di dem foofu quoi, parce que tamit mooy li ma la wax, am nañ kilifa te am nañ nu mu demee. Te perte nañ quoi, perte nit nag mënoo ñàkk ba pare di ñànki. Waaw, kii dem dem na. Man loolu laay wax, mais quant à luy jóge si moom ñoom di ñëw si fii, man moom damay gérer. Te ku nekk aussi sa responsabilité ngay wax, te famille lañ. Ku ne doo ko ne nii ngay waxee wala nii ngay toogee. Ku nekk nu mu jëfee noonu lay noonu la noonu la noonu ko responsabilité am la quoi. Waaw, ku nekk nu muy jëfee rek responsabilité am la.
Mais ci wàllu yoon bi affaire bi amee ba tey, gise ngeen ak Jamil wala gisanteegoo leen ba tey?
Waaw, man parce que jour bi muy jëli corps bi, dañu waroon dem tribunal jël benn kayit. Bi ma demee foofu gis naa ko. Et tout, bi ma gisee dafa tëb si violon bi di jooy naan ma maa ngi jégalu affaire yooyu, Aydo, maa ngi Aydo lañ may wax waa sama surnom. Sam booy la Aydo, maa ngi jégalu affaire yooyu, maa ngi jégalu. Ma ne ko am na. Pare moom xamul ni woon ni sax dafa dee. Papaam moo ko wax. Loolu lañ wax, nee nañ papaam moo ko wax mu xam foofu. Parce que xamul woon ni dee na. Ama bi fa demee da ko laaj Issa Babacar mi ngi tane.
Ci micro bi tuuti.
Noonu metti na daal. Metti na trop, metti na trop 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 trop. Billaahi, metti moom metti na trop. Waaw, dund nañ fi dee bu nekk si kër gi. Mais bii da cee gën a metti parce que yaakaar la ba pare xale la. Pare mu am nu mu demee quoi. Waaw, mu am nu mu demee. Mu am nu mu demee ci yaayam. Nga nekk 20 ans, 20 ans de mariage ci kër, am benn doom, Yàlla may la benn doom.
Yaayam ki mu nekkoon benn doomam.
Benn doom kese. Babacar mooy sam caatu papa. Sam caatu papa. Teel a yeewu, teel a muus, macha Allah, teel a mën liggéey, teel a mën lépp daal. Magam bi ko mën soudeur kii la, mën suur mi war ngeen ko xam, moo leen fi indi. Moo ko jàngal soudure. Chantier bu mujjee dem Kédougou, xaw ma côté Vélingara, moo fa nekk plus de un mois, moom moo ko géré. Te ñu ko mag ñoo ko jiitu ci atelier bi, mais Yàlla day am nu mu lay teel a def. Moom dafa bokk ci xale yooyu quoi, ñu yaakaaroon ko tamit trop. Ci lépp nag. Ci lépp, parce que responsable na, xam na fi muy 22 heures lay tëdd. Sam papa da koy woo chaque jour: allo, kaay tëdd, allo, mooy caatam quoi. Waaw, mais nag mooy loolu quoi. Lan la do kan la doon ñaaw wala kan mu mel neneen. Mu jaaxal ñu quoi, di tux wala muy quinze wala muy def ay affaire, mais deful loolu noonu.
Moo tax ñëpp mu frustré leen, egg leen benn niveau bi lool la. Nit yenn saa yi am nu mu demee ci famille, am ku fa dee, du am réaction yi.
Dëgg la.
Du mel ni. Koñ bi fii kenn xaju fi woon, kër gi dañoo sonn, man mii dama sonn ay 3 jours nelawuma. Nit ñi doo mënoo leen kii daal, mënoo leen canaliser. Ci xale bu ndaw. Toogoo sax 20 ans, 19 ans et demi côté yooyu.
D'après bi loolu amee ci entre ñaari famille, est-ce que tey amu ci ñoo xam ne génn nañ def ay révélation ci entre mag ñi, jéem a waxtaan ak ñoom?
Comme moom.
Ci entre famille yi, comme li nga wax, mag ñi. Waxtaan ak ñaari famille yi pour jiboo am.
Waaw, Parce que tamit affaire yi boo defee nii, comme ni ma la wax léegi rek, loo gis dafa laaj waxtaan. Te famille dafa yaatu. Te ku nekk ak sa jikko, ku nekk ak ni ngay defee, te kenn mënoo ko ni nii ngay def wala yemal fii. Loolu xëy na mën nañ ko lijjanti, mais ci kanam. Ay waxtaan mën na am, mais pas léegi quoi, ci kanam nañ bàyyi ba ñenn ñi giif. Yaay ji tamit xaw a mu am nu mu demee ba pare quoi. Mais am na ñu fiy dox yu bari. Waaw, am na ñuy dox yu bari quoi, mais nag nañ bàyyi ba si kanam rek. Léegi nii moom yaakaaruma mu mën a nekk quoi. Waaw ok. Léegi nii moom nañ bàyyi ba si kanam rek.
Mais ci côté yaayam, yan réaction la ci am?
Waaw, métit rek. Munul wax ba léegi, munul lekk. Munul wax, munul lekk. Noonu daal la toogee. Waaw, boo ñëwee da nga koy gis si kanamam. Ci benn doom day metti, noonu lay demee. Ñi am juróomi doom sax bu ñu ñàkkee benn day metti, asantuma nga am benn. Xam nga ku amul amagoo, mais ku am benn day nekk yaakaar quoi. Ku amul moom mënoo am yaakaar, mais ku am day am yaakaar. Après yaakaar bi dem ba yàkkeeku tamit, mooy loolu. Kenn xamul lan la.
Mais d'après tey ñi nga xam ne ñoom ñoo leen doon fréquenté, parce que ku xam fii xam ne fii par exemple, waxuma kër gi, mais secteur bi lieu la.
Waaw, lieu de délinquance la moom, mënoo ko loolu moom nit moom da ngay wax dëgg.
Ci seen i fréquentation, non, ci seen i fréquentation. Est-ce que amul woon ay coow wala seen genre yooyu noonu quoi, di coow, waaw?
Waaw, parce que loolu lañ wax quoi, nee nañ mës nañ sam papa, man yu bëri fekkewu ma, fii laa dëkk ci kaw te lu may wàcc bariwul. Mësoon nañ xeex lañ wax, mais comme ay morom. Ay morom dañuy xeex. Sagam ñu nekkul morom mooy xeex, ansatuma ñuy ànd dañuy xeex, day xeex day am. Xeex nag bu amee day am ku mën. Nit buñ la mënee nag, yow peut-être violence ngay xalaatee riposter. Mën nañ xeex, yow nga bu ma doole comme nii. Man boo ma gaañ, man boo ma dóoree ma gaañ. Man damay xalaat weñ wala xeer ma dóor la ko. Noonu la demee. Jeex na tàkk, loolu kese la. Amul leneen. Amul explication. Mais li Caaroy moom Caaroy la. Comme dëkk yëpp aussi namit quoi. Li ñu gën a sonal nag mooy maquette beeg yenn affaires yi fi am nii rek, mais waaw, comme ni ñëpp ni ñuy dundee, ñun noonu la ñuy dundee. Dañuy xeex, dañuy xuloo, dañuy ànd, dañuy julli, dañuy saagante, dañuy def lépp. Li am fépp moo li am fii moo am fépp. Waaw, xëy na nag fii la waroon dal tey te ñun la dal. Muñ rek a fi sës ak ñaanal ko quoi. Mais ay détails moom.
Tey yow mi nga xam ne yaa ci yam tey, boo ñu doon wax lan moo la ci gën a métti ci mbir mi?
Sama àdduna, sama dund bi ma juddoo ba léegi, li ma passé yëpp, xaw ma guma lu may ñëw si kanam, mais li ma passé sama àdduna, lii moo ma ci gën a metti te yaakaaruma mu dañ sama xol. Waaw kay, sama existence dund yëpp, lii moo ma gën a metti. Wax dëgg Yàlla, lii moo ma gën a metti sama àdduna. Waaw, sama yaay néeg bii la gaañu, ma jël ko yóbbu ko si morgue bi, jël ko suuli ko, defuma nii. Sama mag mbay ñoo bokk tur, am na ñetti mbay. Gaañu na, même chose. Sama maam, samay tanta, samay bàjjan, ñëpp mooy loolu. Mais Babacar daal mooy loolu, dafa yaram bi moom. Waaw, métit moom munul romb lii ci man quoi. Waaw, munul romb nii ci man, wax dëgg Yàlla.
Tey ci wàllu justice, lan ngeen ñuy xaar?
Waaw, dem nañ fa man ak Mansour. Dem nañ fa démb. Bi gis commandant bi, commissaire bi dafa génnoon. Mais teg nañ ni si yoon quoi, expliqué nañu lu mu mënti doon balaa ate di am, ñun dinañu woo ñu ñëw ba pare. Bu dee dañuy baale ñu baale. Bu dee dañuy bàyyi yoon def liggéeyam, ñu bàyyi yoon def liggéeyam. Mais nañ daal dara bala moo am, parce que dañ ko mandat dépôt quoi teg. Balaa dara di am.
Pikine wala Thiaroye?
Ah.
Ban police la nekk, Pikine wala Thiaroye?
Non, fii lañ ko téye woon, mais après dañ ko defeere.
Ah, defeere nañ
Xam naa mi ngi 100 mètres wala, parce que fa la ñuy defeere quoi. Parce que adulte la tamit quoi, du xale bu ndaw. Mag la, dafa tuuti rek mais mag la.
Tey yow mi nga xam ne yaa leen jiitu ci àdduna, souvent boo xoolee at mii nii jeunesse bi dañuy bari yu mel noonu di am. Ay ñaari moroom, ñaari xarit wala wujju. Lan mooy waral genre boobu en fait?
Waaw, c'est que loolu noonu lu ñu war a waxtaanee la ñun ñëpp nag. Loolu moom chaque jour dañuy toog fii, sama copain fii la ñu fréquenté, maa leen di ataayal yëpp. Mais lu ñu war a waxtaaneel, parce que kenn xamul lan la. Xamul lan la. Dañuy waxtaan démb man ak Ablaye Sarr, sama benn xarit bu dëkkoon fii mais dafa tux. Ma ne ko ñun seen kër fii moo gënoon yaatu bi ñu nekk xale, fa lañ doon fubalee. Mais dañ doon xeex ba tojante bopp, mais kenn mësuñu def lu extraordinaire.
Nee naa ko dund nañ ba màgg, kenn musul gaañ kenn ba mu génnee deret, te xeex nañ ba taay. Waaw kay, kon lii daal kenn xamul lan la. Kenn xamul lan la quoi, parce que dañ doon wax affaire vagabond la. Mais ñaar ñii duñu ay vagabond te am na. Ñaar ñii duñ tux.
Kon yow da nga jàpp ni lu waroon am seen.
Waaw, lu waroon am la, man loolu laa jàpp quoi. Parce que duñu ay bandi tamit quoi. Duñu ay bandi, duñu ay vagabond, duñu ay tuxkat yàmba. Duñ sax ay tuxkat. Boobi dafa yor oto, day dawal. Ki ray. Oto la yor. Day dawal. Koñ bi ko am course moo lay yóbbu. Day dara booy bii nii day job.
Mais ki rey am na jabar?
Non, du mag yenn mag yi, mais.
Responsable la.
Responsable la quoi. Responsable, day dimbali yaam, day dimbali papa. Ñoo bokk koñ moom, lu ñaaw du tax ngay wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Booy la, sam booy la, samay lépp la, ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ. Koñ bi yëpp samay rakk lañ, respecté nañ ma, respecté naa leen.
Mais d'après ñenn ci comme ay yaayam wala papaam wala ay magam ñëw ñu fii jaale.
Papaam, jour bi mu amee si lendemain bi, xam nga ne Rufisque la dëkk. Si lendemain bi ñëw na fi, xamuñu woon ni dee na. Peut-être da doon préparé pour ñëw si kër bi wax sam papa. Man maa dem ba seen buntu kër wax leen ko, wax leen lu ñaaw man, mais lépp ci bokk moo tax ak deret, wax leen ko mën nga waaye dañoo daw dugg seen kër. Xamuñu woon ni dee na, pour ñoom daa gaañu rek. Xam naa da doon préparé wu pour ñëw si kër gi, mais bi mu ko yëgee lañ bàyyi lépp. Tamit noonu lay demee, même bu ñëwoon fii duñ fi dugg. Nit aussi da ngay wax lu am rek quoi.
Mais Mais d'après léegi ñëw nañ fii jaale.
même buñ fi ñëwoon duñ fi dugg. Non, ñëwuñu fi. Nee naa la loolu peut-être si kanam, mais pas léegi quoi. Famille lañ. Te mënu ma la ni yow bul def lii.
Dëgg la.
Mënu ma wax kee taxaw sama rakk la bul def lii. Moom bu defee loolu moom la concerné. Parce que yëg-yëgam foofu la toll. Mais du ma ni ko bul def wala bul wax. Lu mu bëgg a wax da koy wax, lu mu bëgg a def da koy def. Parce que naqaram xaw ma fu mu toll. Man sama bos laa xam. Te man mooy li ma la wax, jour boobu bu ma si jotoon dina demee neneen. Mais léegi weesu na, romb na, dañuy dund. Li waroon am am na, loolu laa jàpp. Mais nag du ma ni kenn bul def leen. Man sama responsabilité, ñoom duñ fi dugg léegi, xanaa ci kanam. Mais pas léegi, parce que munu ma ko digérer. Parce que dama ko fekkee. Ñoo tax. Nañ bàyyi ba si kanam rek xëy na. Parce que tamit famille lañ, mooy li ma la wax, kenn du jël responsabilité kër gi, benn baat la muy sam papa. Moo naan lii la wala lii la. Ñun moom dañuy topp si ginnaawam rek. Waaw, noonu la demee nag.
Tey vraiment ñu ngi am contentement lool, ku ne gis na tamit liggéey bi yombalal nga ñu ko. Tamit lii bu amee day baax. Gars yi di vérifier, di xam, leeral.
Leeral.
Leeral. Noonu la demee nag tey.
Wax yi nag ñuy wax ay jigéen a leen jotele. Non.
Voilà, surtout loolu moo tax ñuy gën di ñëw.
Xale lañ. Babacar dundul loolu. Ñun fii lañ màggee. Caaro yi fii nii lañ màggee, si maquette bi fii. Ak raay bi ak camp bi. Fii lañ juddoo si kër gi. Musuñu toxu, musuñu dem fenn, fii lañ xam. Ragaluñu wax dara, ñiy def ñu ngi si fii. Buñ doon dañoo nekk ñuy def, dañ leen naan dañuy def. Bu doon nekk ñoo xam dañuy salteel, dañ naan leen ñoom dañuy salteel. Am na fi. Ku ne amu fi waxul dëgg. Mais booy bokkuñu si loolu, duñu ay bandi. Duñu ay bandi de. Duñu ay waga. Duñu ñu xeebu. Ay déggoo lu ma la, boobi day dawal Dakar Thiès Pout, xale la, mais moom it dafa teel a ubbeeku. Babacar même chose, dafa teel a ubbeeku. Yàllaa leen jagleel loolu. Lii am nag moo am. Naqar la, mettit lu nañ ko. Mais dañ koy sante Yàlla, ay jaam lañ. Après nag lii am nañ ko bàyyi si loxo Yàlla si kanam. Mais jarul wax ju ñaaw. Jarul leneen quoi, jarul leneen. Àdduna la. Dee yàgg naa ñëw, yàgg naa metti te day amaat. Suba leneen lu gën a metti lii day amaat.
Dëgg la, dëgg la.
Gannaaw suba leneen, àdduna ak loolu ñoo ànd. Àdduna ak dee ak mettit ñoo ànd. Barki démb la suñ benn dëkkandoo, xale bu jigéen da doon am fii doom, décédé. Jaara maa metti. Gisoo ma koy wax tey lii dalaat ñu. Suba day dalaat keneen.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaan moo fi am. Yàlla bu ma dee kenn du ko wax. Yàlla bu lu ñaaw, lu ñaaw day am. Chaque jour lu baax day am. Aduna ak yooyu ñoo ànd. Mais nit daal bu amee naqaram, ñëwal bokk koog moom, defal ko. Boo ko mënul, toogal jàpp sa ñaambur. Ku ne sañ na loolu. Mais wax ju ñaaw jaru ko, wax yuy jaxase jaru ko, wax yuy indi leneen jaru ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, ñun ñu doon am nañ naqar, ñu ngi koy naqarlu. Yàlla moo ko sañ, moo ñu ko teg. Nangu nañ ko. Ñu war a wax dinañ wax, ñu war a jëf dinañ def. Loolu lañ am lu ñu wax. Ñun nag ñoo si gën a tuuti, xëy na ñun ñoo fekkee rek moo tax ñu ñuy laaj. Ku fi ñëw ñun lay laaj, ñooy wax parce que ñun ñoo fekkee. Xam nga maa fekkee moo gën a wóor damaa dégg. Dañoo fekkee. Mu metti ñu, mais alhamdulilah. Alhamdulilah quoi, sant Yàlla.
Voilà, daa mel ni ñu ngi may signaler li ñu mayoon ci waxtu jeex na, dañ lay bàyyi nga tàggat jeunesse bi.
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek. Gën a góorgóorlu, xam ne àdduna amul solo. Chaque jour dama koy dégg nag, àdduna amul solo, mais boo nekkee ci moment yi nga koy xam. Àdduna amul solo quoi, nañ gën a góorgóorlu rek, gën a yar suñ bopp si lépp. Xam ne amul dara lu jar dara. Après lii da nga koy réccu. Même man boo ma ko defoon jour boobu dama koy réccuwaat. Mais nag nit a demee noonu, mais sant Yàlla. Di ñaan Yàlla gën ñoo boole rek, gën a raxas suñu xol, gën ñoo def ñun ñu ñàkk ñu muñ. Ñaanal ñu mu am xolum muñ rek. Loolu laay ñaan quoi, di remercier ñëpp aussi ñi assister famille bi. Ñëw fi soutenir ñu, defal ñu lépp, dimbali ñu, yombalal ñu lépp quoi, ndax bu doon ñun kese du mën a sotti. Am na ñeneen ñu ñëw jóge feneen jàpp si. Samay copain ak ñëpp, sam papa ay xaritam, samay mag seen xarit, ñëpp ñu ngi nii ba léegi si kër gi. Ñooñu daal dañuy gërëm di leen sant rek. Mooy loolu la ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, Yàlla baax na.
Voilà gars yi, mu ngi noonu, ñu am contentement ak mbégte ci dalal ko fii ci People 221, di leen jox yeneen dig daje ci sunu yeneen émission, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërëjëf.